Ma ànd ak mbégte, ànd ak joie. Tey sama xol dafa neex ndax ki nga xamante ni tey nu ma mel moom la moo xewle tey. Tubaar fa kàlla, macha Allah, ñu koy wax Papa Medoune Diouf, tey moo xewle, macha Allah. Nee naa la yow tey bu ma demee ba sama tee micro, su ma demee tey ba ñime di toog plateau, grâce à yow. Kenn du yow. Medoune Diouf tey moo xewle, Seydi Jami Gueye, macha Allah, ñëpp a ngi fi. Ma ñëw fekk nag sama frère, sama xarit, sama lépp, Baye Balla Mbuub. Mu nekk nit koo xamante ne kenn dootu leen ko présenté, ràññeeku na nag ci li mu nekk, tubaab fa kàlla, macha Allah. Mu nekk sama frère boo xamante ne boobee yëpp xewul, maa ngi moom dafa yàgg, démb la woon. Waaw, Baye Balla, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatou Mbaye. Yow sama rakk, comme ni nga ko waxee, man dama kontaan sax ni ma la gisee vraiment, ndax comme ni nga ko waxee, diggante bu yàgg la te dara ñaawul. Vraiment ngay xale bu jigéen bu am personnalité ci sa bopp, moo tax ma bëgg la. Fan la tegoon ba léegi bougé woo. Li may wax nag, dama ko maîtriser, dama ko xam. Xam nga li ma la xam naa ne jigéen bu bari personnalité la, macha Allah. Yal na Yàlla su borom lafal la cat ci barke.
Tey sa frère xewle, sa xarit, macha Allah, tubar fakal la, Medoune Diouf bokk ci nit ñi nga xamante ni kenn dootu leen ko présenté fii ci Sénégal, mu nekk nit ku ràññeeku ci li muy def. Tey mu xewle, ñu fekk la.
Medoune Diouf nit ku baax, Medoune Diouf
Ya Rasulullah.
Medoune Diouf nit ku xol bi yaatu, Medoune Diouf quelqu'un qui est très social. Medoune Diouf dans le cœur, moom yaakaar na ni kaw suuf rek da nga war a dund stabilité, da nga war a tranquille. Medoune bëggul gis nit ku jaaxle. Medoune sama xarit, man ak moom dañoo xamante lu bari lu bari bari bari. Yàlla def ci qualité, Yàlla def.
Mën a jàppale nit.
Mën a jàppale nit te bëggul ko wax. Moo tax man fu ma ko fekk, lu ci ëpp micro rek damay gis ma yor. Su ma yor micro bantamba, yor micro deux, maa xam moo ko waral. Waaye kenn du Jami Gueye, sama rakk.
Kenn du moom ngay ñoor.
Sori bi ci mbaaw ma demal la ci kat ngay ñame mar xaalis mu si ci sa li lépp yow, li lépp say valeur ko waral. Mënoon nga nekk ci milieu bi yàq sa bopp, wala nga wax ba yàq, wala nga gis ba yàq, waaye defuloo ko. Boo ko defoon, nit ñi gis
Ku sopp Yonent bi defal ni sa loxo ci yaa Rasulullah.
Ak gis nit ñi di daje. Medoune daal, li ma la mën a xamal mooy nit ku baax, nit ku gore. Yàlla ko Yàlla def. Fatou Mbaye, kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan. Mais sa balaa lan la?
Man sama xarit, man je t'aime bien. Maay séeri ñaane, yow tamit da nga baax.
Père, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay.
Mais sa verre lan la?
Waaw, tey verre bi moom Medoune dong a tax. Sama rakk ju baax jooju moo xewle ci bés bi. Wolof dañu dompet sa dafa baax ci loolu, moo tax ma def couleur l'islam.
Macha Allah, père, nga nekk nit koo xamante ne macha Allah, kenn dootu la présenté. Nit ñi faral duñ la faral di gis yu mel nii. Tey Medoune Diouf xewle, nekk frère ci yow, nekk rakk ci yow, nekk lépp ci yow, ñu fekk la fi, tubaar fa kàlla, macha Allah.
Waaw, man tey su ma ñëwul ci bésu Medoune, man du ma gor. Ndax Medoune, TFM dafa jël benn série bu naan Wiiri Wiiri, ñu xool ne man élément Cheikh Tidiane Diop
Yaakaar faw nga dajeek moom.
Ñu ñëw def Medoune njëkk a d'accord ci Sénégal ba mu daj.
Mani Yonent bi
Ni Mansour Mbaye Madiaga, c'est le meilleur.
Ku ko yaakaar
Di ma woo, di ma yedd, di ma conseillé ba pare nangu. Kooku su ma ko delloowul njukkal, man du ma gor. Parce que bii nag mérité na ko lool. Tey ku baax ku nekk moo ngi fi. Gis nga dugal parfois la muy xeeñ moom la kubéer gi di xeeñ. Medoune dafa baax, bu baax ba muy ñëw ci bés bi. Ba pare réew mi toll foo xam ne ñun ñëpp ñu nekk ci danger. Soxor geeg, ñaan geeg, saaga ndey yeeg, jëw yeeg, fen yeeg, rambaaj yeeg, àdduna bi jaxasoo. Barki dem wane na ko, accident bi am barki dem wane na ni Yàlla ñun daf ñu mere, ñun les Sénégalais. Nañ leen wëlbatiku, am yar, am teggin, te nangoo jaamu suñu borom ba pare bëggante. Bu ko defee suñu réew dina neex lool.
Ndax Yàlla dafa fonk doomu aadama. Su ko defoon mu def ñu ay kaña wala ay fuut wala ay melentaan wala ay xar wala ay nag, mais nit la ñu def. Ba pare ci loolu lépp nag, xale bi nag ak alal ak yëpp ni nit laa koy wutal. Kon ñun li ñu war mooy delluwaat suñu xel ci Yàlla. Mag ñi baax ñi fi nekkoon mosuñoo def lu ñaaw, moo tax dëkk bi ñoo ko téye. Kon Sénégal nañu yaru. Médoune nag li mu am yar moo ko may. Tey jii journaliste yeeg animateur yeeg artiste yeeg kilifa yi kenn manqué wul. Nit boo yaroo macc tàngal, mais boo yare di ko kaani ngay lekk, rubi yi nay tëj, courant coupé te doo ci mën dara. Yaru leen waay, Sénégalais yi, yaru leen. Ku bëgg a am teraanga da nga yaru. Yàlla li mu yor moo ko moom, mayewu ko, saraxewu ko, da koy jaay. Boo amul valeur, amuloo xol bu mel ni xolu Seydina Mohamed, du la jox dara. Wala boo amee tamit du la jig, da ngay gàtt fan wala nga jekki ci alal ja dem. Kon mbaax moo am solo, mais ñëpp delluwaat seen xol ci Yàlla te ji ba baax. Médoune nag njabootam ji ñëw àddina, Yàlla na ko Yàlla barkeel ba ñu fi teew ñëpp. Yàlla baal ñu suñu bàkkaar te yokk ñu bu ñu wax ci dara jëlee.
Nan nga gisee milieu théâtral? Nan nga gisee milieu?
Théâtre bi léegi ñoo ngi sant Yàlla, ndax ñi naan amul xaalis dañuy wax lu leen nekk. Nit boo tilimee wala sa xol bon wala jàngoo li ngay def wala jàng jàmm di ges nga. Tey théâtre daawul fay te ay millions lay fay. Soo bëggee am ci millions yooyu nag, da ngay dem jàngi ko, respecté sa metteur en scène ki la jàngal théâtre, mu mel ni Cheikh Tidiane Diop. Ba pare nag yore xol bu rafet, ba pare nag jéem a maîtriser, innové, di créer loo xam ne nit ku toog seetaan la xolam set. Su boobaa di nga ci am, di nga am kër, di nga am oto, di nga tukki, di nga dem fu la neex. Waaye taxaw ku génn nga xas ko, ku génn nga saagoo ko. Bu amee alal nga ni sàcc la, bu amee alal nga ni franc-maçon la, bu amee alal nga ni trafiquant de cerveau la. Loolu mënoo ko def ci àddina ba pare am
Bu ñuy wax sànq dafa ranu baas.
Du dëgg. Kon nag Sénégal laa bëgg ñëpp.
Ku xam Cissé. Serigne Cissé.
Ñu jéem a yaru nga xam ne yar dong moo ñu war ñun.
Ñaar kenn la.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal. Sa verre lan la?